Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu mbokk yi nekk ci daara ji ak ñi nekk ci TikTok bi ak Facebook bi yëpp. Sama xarit sëriñu naa di tey, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cissé, di nuyu mbokk yëpp. Alors xam naa ma partagé écran bi, ñu tàmbali incha Allah. Am na ci mbokk yi ñu ma yëgal ne dañoo nekk en voyage, moo tax xam naa dinañ absenté ci cours bi incha Allah, mais comme enregistré nañ ko incha Allah. C'est bon, yéen a ngi gis écran bi? Baal leen ma ngeen def ma signe bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum Seydi, waaw, ñu ngi gis écran bi, ñu ngi gis bu baax a baax.
D'accord, merci. Am na exercice yu ñu leen joxoon semaine passée, je sais pas ndax jotoon ngeen koo def. Daanaka mat na 2 semaine sax de. C'est fait wala?
En fait, man semaine yëpp dama tardé woon cours yi en fait.
Ok, jotoo ko woon def.
Mais je me rappelle que waxoon nga dimanche bi, waxoon nga ne que am na exercice yoo joxoon, mais dama ko raté woon ci samedi bi.
D'accord, baax na, kon nañ ko bàyyi ba semaine prochaine incha Allahu taala, après ñu corriger ko incha Allah. Xaar ma fàttali question yi, comme ça ñi nga xamante ne ni jotuñ ko woon na jël, ñu kii ko incha Allah. Bu fekkee ñi koy kii tamit mën nañ ko def en écrit comme niñ daan def, après ñu yónnee ma ko, après tamit ñu corriger ko ensemble. Question yi la woon: hal kullu man ixtaja bihi cheykhaani siqatun? Ndax képp koo xamante ne ni Buxaari ak Muslim ixtijaajee nañ ko, siqa la wala déet? Deuxième question bi mooy: maa xukmu man axraja lahu cheykhaani aw ahaduhuma wal jumhuru ala daafihi wa wahni? Lan mooy àttee koo xamante ne Buxaari ak Muslim ànd nañ, dëppoo nañ ci génnee xadisam, wala kenn ci ñoom ñaar génnee na xadisam, te fekk li ëpp ci borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne kooku nekkul ku fiable, daif la? Lan mooy àttee xadisam? Troisième question bi mooy: maa xukmu man wasaqahu Ibnu Xuzaymata aw ixtaja bihi fi saxiixihi? Lan mooy àttee koo xamante ne Ibnu Xuzayma moom moo ko tawsiq wala mu génnee xadisam ixtijaajan ci saxiix Ibnu Xuzayma? Lan mooy àtteem? Quatrième question bi mooy: hal yuxtaju bi tawsiqi alxaakim wa tasxiixihi fi lmustadraki mutlaqan? Ndax danañu sukkandikoo tawsiqu imaamul xaakim ak tasxiix xadisam ci li nga xamante ne nii daf koy génnee ci mustadrak ala saxiixayni de façon mutlaq, maanaam de façon catégorique et automatique, waaw wala déet? Troisième question, cinquième question bi mooy: baadu ahli ilmi yasifuuna al imam at-Tirmisi bittasaahul, naaqish haadihi al masala min xilaali dirasatika li haadihi al muzakkira. Yenn ci boroom xam-xam yi dañuy wasfu imaamu Tirmisi que ne ku amoon tasaahul la. Ñi ne nga discuter masala boobu noonu d'après li ñu jot a jàng ensemble ci cours yi weesu woon. Yaakaar naa moom mooy chapitre bi nekk ci ginnaaw juste rek, boo ko dépassé. Donc buñ delluwaatee ci cours bi ci kaw, da nga mën a discuter masala boobu noonu sans problème. Sixième question bi mooy: hal li saxiix Ibn Xuzayma nafsi maktabati saxiixayni wa limaza? Ndax saxiix Ibn Xuzayma dafa am même degré de fiabilité que saxiix Buxaari ak Muslim, waaw wala déet, ak lu tax? Voilà, li moo nekkoon question yi. Ñu commencé suñu cours tey bi incha Allah. Alors fi ñu war a tàmbalee, yéen a ngi gis écran bi? Ndax dama coupé woon partage bi.
Ñu ngi koy gis.
Voilà, fi ñu war a tàmbalee tey mooy fawaidu taarix wa tabaqaat. Xam nga ñu ngi doon jàng ci lan mooy tabaqaat ak lan mooy différence entre taarix ak tabaqa. Buñ ko waxee ginnaaw bi ñu jàngee définition wu tabaqa, léegi nag dañuy xool wala dañuy gis tey Lan mooy njëriñ bi, maanaam lan mooy njëriñu xam-xamu taarix ak lan mooy njëriñu xam-xamu tabaqa? Xam ngeen ne bokk na ci li ñu jàng mooy ñoom ñaar am na ay spécificité yu leen di wuutale léeg-léeg, maanaam taarix bokkul ak tabaqa selon yenn sew-sew yi nga xamante ne moom moo leen di wutale. Léegi nag lan mooy njëriñu xam loolu ginnaaw bi ñu waxee nit ki ne baax na pour nga xam ko nangam ak nangam, ban njëriñ la am? Bi ci njëkk, min xaqil qaari an yatasaal mal farqu bayna ilmi taarix wa ilmi tabaqa. Kiy jàng dina mën a laaj boppam wala mu laaj ki koy jàngal lan mooy différence entre ilmu taarix ak ilmu tabaqa. Loolu jàngoon nañ ko keroog bi ñu coupé woon live bi. Alors tey nag li ñuy jàng mooy lan mooy faida bi ginnaaw bi ñu gisee différence bi. Faida taarix ak tabaqa faida bu mag la. Mën nañ koo résumer ci point yi di ñëw. Bi ci njëkk mooy xam-xamu taarix ak xam-xamu tabaqa ci la boroom xam-xam yi jaar, surtout boroom xam-xamu xadis yi, ci xam sanad bu jokk wala sanad bu jokkuwul, maanaam ndax chaîne de transmission bi ñi indi ne yonent bi moo wax nangam, ndax chaîne bi am na coupure wala amul coupure. Ñaareel bi, ci boroom xam-xamu xadis yi ci ilmu taarix ak ilmu tabaqa ci la ñuy jaar. Kon nga déggee ci yow miy jàng xadis yi tamit ci ilmu taarix ak ilmu tabaqa ci ngay mën a jaar ba mën a xam les dates de naissance ak date de décès wu ñi nga xamante ne ñoom ñooy transmetteurs yi transmettre xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit ci ban jamono waxtu sama, maanaam ci ban jamono la ñu déggee xadis, ci ban jamono la ñu jàngee ak yu mel noonu. Yaakaar naa bokk na ci li ñu doon jàng mooy diw sàngam tukki na dem ci dëkk diw sàngam, jëlee ci sëriñ sàngam ci atum nàngam. Donc boo peegee xam-xamu taarix ak tabaqa dina la dimbale ci côté woowu lool pour nga mën a xam diw sàngam ban année la jàng xadis bi wala ban année la jàng ci sëriñ diw. Ñaareel bi tamit, wa shuyuuxi allazina samia minhum, maanaam sëriñ yi nga xamante ne déggee na ci ñoom. Par exemple boo jàngee xam-xamu taarix ak xam-xamu tabaqa ci ngay mën a xam imaamul Buxaari kan ak kan mooy sëriñam, ak moom tamit kan ak kan mooy ñooy ay taalibeem ñoo xam ne jàngee nañ ci moom, mooy talamise allazina samiu minhu. Loolu mooy premier point bi nga xamante ne mën nga koo noter comme njëriñ ci xam-xamu taarix ak xam-xamu tabaqa. Waaye tamit mu am beneen sew-sew boo xamante ne ni mën nañ ko cee yokk, mooy ci xam-xamu taarix ak xam-xamu tabaqa ci ngay mën a xamee différence bi am ci ki nga xamante ne dégg na lu wér ak ki nga xamante ne li mu dégg wérul. Danañ ci ñëw incha allah. Donc mu ne ci ñaari xam-xam yi ci la muhaddisuna yi di jaar di xam tukki yi nga xamante ne ni jàngkat yi boroom xam-xamu xadis yi daan nañ ko tukki. Exemple imaamul Buxaari wala imaam Muslim wala diw sàngam, dañ naan la tukki na dem dëkk nangam, ban année la fa dem, bi mu fa demee kan ak kan ñoo jëlee ci moom, xadis sàngam diw sàngam ban année la ko nettali. Fan yi ci ginnaaw dafa am benn wax ju ma waxoon, xaw koo wax ba mbëstal ko noonu itlaq. Ma gis am na ay nit ñoo xamante ne daanaka dañ koo jël, xam nga dañoo baax ndeysaan, dañ koo jël ba ne dañ ma ciy défier, dañ ci di ciy def ay attaques yu xaw am solo ci léeg-léeg ba ci ay attaques personnelles, ci ne damaa wax ne la plupart ci xadis yi léeg-léeg, te ñoom xam nga dañ na man li ma dégg ñu wax sax mooy dañ ne Cheikh Baye nee na mboolem xadisu àdduna bi mën ngaa xam kañ lañ ko wax. Yéen bi ma koy wax fii laa ko doon waxee ci plateforme bi, ndax yéen ñi may jàngal loolu laa leen mës a jàngal.
Non, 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 non.
Alhamdulillah, musuma leen a jàngal loolu.
Jërëjëf. Yow tam moo di wax loolu sax.
Waaw, voilà, merci beaucoup.
Yow say terme lu ci bëri da nga naan la plupart wala nga ne li ëpp lii wala laa quoi, mais pas tout tout tout.
Jërëjëf. Yéen ñi nekk ci TikTok bi ak yéen ñi nekk ci Facebook bi, dégg ngeen témoignage bi. Xoolal, dañ ma waxal ñu ne Cheikh Baye dafa wax ne mbooleem xadiisu àdduna bi lépp mën ngaa xam, mën nga ko remonter ba xam kañ lañ ko wax ak lan moo nekkoon sababu ñu wax kook nangam ak nangam. Ba pare ñu ne dañ ma ciy tontu que ne loolu du dëgg, ndax même alxuraan sax du ne aaye yëpp lañ mën a xam kañ lañ ko wax. D'abord Cheikh Baye mos sa wax loolu. Waaye xam nga bu fekkee nit ki da ngay déglu nit ki pour yàkkamti koo saaga, yàkkamti koo attaquer, après da ngay tu vas entendre mal, doo déglu bu baax.
Man li ma yàgg a wax tout le temps mooy am na ci xeetu xam-xamu xadis yoo xamante ne boo ko peegee, xadis yu bari di nga leen mën a remonter ba xam ban jamono lañ ko wax approximativement. Te tout le temps su may wax, dinaa wax ne ñi ma xam dinañ xam pourquoi may nuancer. Voilà, mais alhamdulilah bi ngeen ko témoigner yéen seen bopp, te yéen laay jàngal. Yaakaar naa ne yéen ay fay seen xaalis pour ma jàngal leen, donc yéen ay awla, maanaam yéen a gën a mieux placé pour témoigner li nga xamante ne moom laa jàngale ak lu ma jàngalewul. Donc am na xam-xam boo xamante ne ci xeetu xam-xamu xadis, te bokk na ci xam-xam yooyu mooy xam-xamu tabaqa. Soo ko maîtriser, di nga mën a remonter xadis yu bari pour xam à peu près ban époque lañ ko wax, ak tamit léeg-léeg yan sabab moo taxoon ñu wax ko. Exemple, boo jëlee xadisu imaam diw, nga xam ne imaam diw dëkk sàngam la jëlee xadis bi. Supposons ñu ne Cheikh Baye mu ngi jàngee xadis bi Allemagne, te Cheikh Baye 2021 la dem Allemagne. Donc yow miy remonter xam-xamu tabaqa, soo xamee date bi Cheikh Baye dugg Allemagne, maanaam premier voyage am ci Allemagne, te xadis bi xam nga ni Allemagne la ko déggee, mooy di nga mën a xam xadis bi ban année la ko jël. Soxlawul de midi à 14 heures, di nga xam époque bi mu ko jël. En tout cas, même boo xamul jour bi ak date bi précisément, mais di nga xam époque bi mu ko jël. Vous comprenez? Ñaareel bi tamit, boo xóotee ci yeneen xeetu xam-xam yi ba léegi ci xeetu xam-xamu xadis, nga xam ne Cheikh Baye par exemple diw sàngam ci la jëlee xadis bi, te li ko booleeg diw sàngam mooy relation tel lañ amoon, li tax diw wax ko xadis bi nangam moo xewoon, mooy di nga xam sababu li tax ñu wax xadis bi. Loolu la jàngkat yi di tuddee asbaabu nuzul xaw ma. C'est aussi simple que bonjour. Sëñ Cheikhouna, yaa ngi dégg? Aussi simple que bonjour. Mais bon, ku bëgg a feeñ ak bëgg gis leen ma ak dégg leen ma, dana ko jaral léeg-léeg mu waxal nit lu mu waxul ba pare binaa ci loolu. Voilà, am na ñoo xamante ne kenn du leen mën a tontu soo leen fenalul. Faaw nga fenal leen ba pare doog leen a mën a tontu, wala nga modifier seen wax pour doog leen a mën a tontu. Mais boo waxee li ñu wax dëgg, maanaam de A à Z, changé woo ci dara, pour nga fenal leen du yomb. Man moo tax wahabis yi, jamono bi may doon waxtaan ak ñoom wala jamono bi ma daan tontante ak ñoom, bidaa boobu man maa ko fi njëkk a indi. Maanaam dama daan bës audio bi, li waa ji wax, ma bës audio bi ba ñëpp dégg, su ma paree ma dagg doog kaa tontu. Daay ñëw toog rek naan nguur si wax na nangam, di wax na nangam, di inventé waxu nit, di modifier waxu nit, di dagg waxu nit, di yokk waxu nit, di wàññi waxu nit, di changer waxu nit pour doog koo mën a tontu. Ala kulli xaal, donc xadis bi mu ne ñaari xam-xam yi soo ko peegee, ci la boroom xam-xam yi di jaar pour xam rixlaat yi nga xamante ne ni raawi bu nekk tukki na ko ak fan la dem. Exemple, tey ji Ahmad ibnu Hanbal soo ko jëlee, mën nañu xam ban année la dem ci Abdourazaq. Exemple, mën nañu xam ba muy dem kan ak kan la àndaloon, te mën nañu xam ban année la fa jugee. Donc xadis yi mu jëlee ci Abdourazaq, mën nga ko natt ci espace de temps, ci ne année tel ba année tel la ko jëlee ci moom. Maanaam boo xamee ne Imam Hassan Cissé par exemple mu ngi fi jugee 2008, te Abdoulaye mu ngi ñëw ci imam 2006, donc bépp xadis bu lay Abdoulaye di nettali jëlee ko ci imam, tu peux être catégorique que ne c'est à l'espace entre 2006 ak 2008, ci 2 at, ci diggante 2 at yooyu la ko déggee ci moom. Ci diggante 2 at yooyu la ko déggee ci moom. Wallahi skin care ma ne dama am hygiène de vie bu baax rek, toppatoo sama bopp. Te jullit dafa war a toppatoo boppam. Jàngkatu diine wala kuy jàngale diine dafa war a toppatoo boppam ba nga xamante ne buy jàngale, ñi muy jàngal danañ mën a, li muy jàngale dana mën a reflété wu ci moom. Bàyyi leen tooñ te ngeen tàppate, ngeen tàppate wala ngeen tàllal, comme ni ko sëñ Cheikhouna di waxee. Tàppate leen, ngeen partagé te ngeen oo seen mbokk yi ñu ñëw déglu. Moo gën ngeen nekk fii di sànni xeer. Te ngeen ñëw inscrire ko, ngeen fay ma jàngal leen, moo gën. Te sànni xeer yi ngeen def amul njëriñ. Xoolal, boo dee nitu diine wala nga nekk nit normal, jéemal di lekk lu baax, di nelaw heure, maanaam il faut dormir lu doy, di lekk. Man xam naa ne point boobu respecté wu ma ko trop, mais aussi ngay def sport. Il faut ngay def sport. Man damay def sport, donc dee leen def sport. Jàngkat dafay sport, ça dafay participer ci maintenir la en bonne santé ak nga am énergie bu baax. Ak tamit surtout da ngay moins violent, maanaam booy pratiquer sport, tu deviens moins violent, tu deviens moins agressif, yu bari du la sonal daanaka, da ngay am maîtrise ci say nerf.
Da leen def sport, baax na trop. Te ngeen di noppalu bu baax, di lekk lu baax, di naan lu baax, di tëdd fu baax. Voilà, li conseil la bu ma leen jox. Xéewal yi nekk ci àdduna yi pour jullit ñi na. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ne: qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibaadihi wa tayibaati min arrizqi qul hiya lillazina amanu fi lxayaati dunia xaalisatun yowma alqiyama. Donc laal leen parfum yu cher, sol leen lu rafet, def leen sport, lekk leen lu baax, tëdd leen fu baax. Waaw, bu ngeen di ut ay soxna itam, ut leen ay soxna yu rafet yu baax. Lu ngeen di ut daal, ut leen la ca gën, ut leen la ca gën bu leen ko Yàlla mënee may. Jàngalekat warta toog rek di xaar ñu koy sarax ginaar bu xonq ak guru bu weex. Alors mu ne wa samia min ahliha, donc dina xam itamit, la parenthèse est fermée. Sama mbokk yi nekk ci TikTok bi ak Facebook bi laay tooñ, parce que léeg-léeg dañuy nekk di commentaire, di sànni xeer. Il faut, j'espère que di ngeen ma ko baal, yéen ñi nekk ci daara ji. Boo jàngee siiraw, en tout cas bàllee ma ci parenthèse bi, boo jàngee siirawu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ lay wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon parfum. Exemple rek laa leen jox, dafa fonkoon parfum ak xet gu neex. Xet gu neex da ko daan kii. Waaye tey da ngay gis koo xamante ne daf ne jàngalekatu diine la, wala jàngalekatu daara la, wala nitu diine la, na ma Yàlla baal, dafay sàgganee boppam ak apparence am ba boo ko gisee doo xemmem li muy jàngale. Bien vrai que xëy na apparence bi c'est deuxième, mais quand même dafa bokk ci li dafay participer ci mbir yi. Donc jàngalekat yi, maa ngi leen di dénk loolu, fonk leen seen bopp bu baax a baax. Seen wey yi sax bu leen koy bàyyi muy salte. Bu ngeen mënee dem defi ay pédicure ak manucure, dee leen ko def. Bu ngeen mënee watu watu bu normal, dee leen ko def. Voilà, ngeen di voilà, bu leen bàyyi seen dara mu salte daal, parce que dafay tax ñu xam ne li ngay jàngale yaa ngi koy appliquer ci sa bopp, ndax an nazafatu min al iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Voilà, on continue. Mu ne innahuma, maanaam ñaari xam-xam yi dañuy xamal muhaddis bi ashuyuux allazina sharakahum fi samaa, maanaam jàng raawi bi ci yan sëriñ la diw bokk ak diw. Par exemple, boo xamee xam-xamu tabaqa ak taarix, di nga xam Moussa ak Lamine ak Abdoulaye yan sëriñ lañu bokk ak yan sëriñ lañu bokkut, ci kan ak kan lañ jëlee ak kan ak kan lañ jëleewut, ak ndax bi ñuy jëlee ci moom ñoo bokku jamono wala bokkuñu jamono. Loolu taarixu tabaqa moo la koy jàngal. Wa aasaruhu, ak yan sëriñ lañu jamono wante, wa sharakuhu, ak la ñu partagé. Voilà, mooy li ma doon expliquer léegi. Wa bi hada yastatiu almuhaddisu ida qaraa isnaadan an yaarifa ittisaalahu aw adam ittisaalih. Maanaam ci lii ci lay jàngkat bi di xamee, bu liiree benn isnaad rek dina xam ndax isnaad bi jokk na wala jokkul. Masalan, exemple, Xatibul Bagdaadi dafa tudd benn xadis boo xamante ne mu ngi ko jëlee ci Abdul Malik Ibnu Habib. Mu ne fi ci riwaaya ci ruwaatu imam Malik yi la bokk, Abdul Malik Ibnu Habib. Mais boroom xam-xam bi ñu ñëwee dañ ci intiqaat Xatibul Bagdaadi ci loolu, ndax Abdul Malik Ibnu Habib mi Andalusi la, te mu ngi tukki jëm commencé tukki pour jàng xadis ginnaaw bi imam Malik génnee àdduna ba am 30 ans, maanaam après la mort de imam Malik, 30 ans après le décès de imam Malik. Alors donc kooku mënta jëlee ci imam Malik parce que mës sa gis imam Malik. Alors dëgg la, mu ngi juddu l'an 1000, l'an 170, 170 ci jamono imam Malik la. Waaye nag bi muy tukki, bi muy commencé tukki, mu ngi nekk l'an 210. Boobu fekk na imam Malik génn na àdduna lu yàgg. Voilà, ndax imam Malik mu ngi génn àdduna l'an 179, je crois. Donc Abdou Malik Ibnu Habib mënta riwaaye ci imam Malik boo basé woo ci kii bi ngay chronologie bi ngay remonté nii rek, di nga xamee ne kii mënta riwaaye ci kii. Mooy comme li ma doon laaj keroog ci masala bi ñuy wax ci Seydina Abu Talib, maanaam boo remonté tuuti da ngay xam ne Abu Hurayra mi wax ne, wala kenn ci Abu Hurayra nga xam ne kenn la ci ñi ñu riwaaya ci moom xadis bi, mu ngi dugg ci l'islam en tel, Abu Talib mu ngi gaañu l'an tel. Donc tu n'as pas besoin de réfléchir de midi à 14 heures pour xam ne kii fekkee wut xew-xew bi, ala foog dafa am fu mu ko jëlee. Donc tu auras besoin nga demander fan lañ ko jëlee. Allahuma illaa ñu ñëw ne la mursalu saxaabi, ci loolu beneen buntu la.
Vous comprenez? Donc yii bokk na ci njëriñ yi nga xamante ne ni xam-xamu tabaqa am na ko. Tu peux facilement remonter les choses pour xam. Joxe woon naa ko exemple ci jamono jooju, maanaam tey jii suñ ñëwee ne la président Diomaye Faye, bi Serigne Touba nekkee Gabon, daf ko fa fekk si un jour, jox ko àddiya 1 million, Serigne Touba ñaanal ko ne ko Yàlla nga nekk président. Loolu moo tax mu nekk président tey. Exemple laay joxe. Léegi boo remonté tuuti ci histoire, tu vois que jamono bi Serigne Touba di nekk Gabon, ki ñuy tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye ganeegul àdduna. Kooku naka la mën a dajeeg Serigne Touba ci Gabon ba mu koy jox 1 million, ba mu koy ñaanal Yàlla nga nekk président? Am naa sama benn xarit bu tudd sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Buur Siin laa koy woowee nag, moom xam na lu tax ma koy woowee. Am na ku nekk fii ci daara ji dina xam lu tax, du ma jarul ma koy wax. Donc façon yu mel noonu, tu fais automatiquement la liaison et tu comprends que ça peut pas être authentique, ça ne peut pas être authentique. Deuxième point bi mooy ci ilmu taarix ak tabaqa, boroom xam-xam yi ci la ñuy mën a xamee dabtu raawi ak adamu dabt, maanaam ndax raawi bi ku am fiabilité la intellectuellement wala ku amul fiabilité la. Ndax am na raawi yoo xamante ne dañoo am ixtilaat par exemple ci seen dund. Jàng nañ ixtilaat, ah, am na raawi yoo xamante ne am nañu ixtilaat ci seen dund gi. Léegi boo remonté di nga xam kii kañ la am ixtilaat ak kañ la ko amul. Exemple, Abdourazaq Ibnu Hammam as-Sanaani, xam nga dañoo wax ne dafa am ixtilaat ci mujj dundam parce que dafa am lu ko gaaroon, mooy silmaxa. Am na benn jamono bu yàgg, exemple bi bëri naa lu ma koy joxe, am na benn jamono bu yàgg dama doon discuter ak benn mbokk ci benn groupe WhatsApp ci benn xadis. Xadis bi dafa am benn waay bu ci nekk bu tudd Isxaaq. Léegi moom mbokk boobu mu doon saxal ne Isxaaq bi nekk ci xadis boobu Isxaaq Ibnu Ibrahim ad-Dabari la. Man ma doon saxal que ne du Isxaaq Ibnu Ibrahim ad-Dabari, mais beneen Isxaaq la. Jarul may wax ban Isxaaq, mais man beneen Isxaaq laa doon saxal. Léegi moom li mu doon jéem a saxal bu saxee mooy ne xadis bi du mën a wér parce que Isxaaq Ibnu Ibrahim ad-Dabari dafa déggee ci Abdurazaq ginnaaw bi Abdurazaq amee ixtilaat. Kon bu boobaa xadis bi day am problème. Alors que man li ma bëggoon a saxal bu saxee, Isxaaq boobu ma doon saxal moom dafa déggee ci Abdurazaq avant Abdurazaq di am ixtilaat, comme xadis bi dafay wér. Ci loolu lañ nekkoon kii kaka def nañ fa 3 jours daanaka, dañuy wax ba guddi ñu dem, ñëwaat suba si, wax ba guddi ñu demaat. Mais finalement li ma bëggoon a saxal moom moo sax, parce que modestement maa ko gën a maîtriser le fait. Donc Ishaq ibnu Ibrahim ad-Dabari bu doon moom moo ca nekk, kon xadis bi dafay am problème. Heureusement que duwut moom moo ci nekk. Donc par exemple mu ne la wa arafu mata ixtalata wa man ixtalata, maanaam ci xam-xam bi la ñuy jaar pour xam kañ la nit am ixtilaat ak kan moo am ixtilaat ak kan moo ko amul, ak ki nga xamante ne déggee na ci moom ci ban jamono la déggee ci moom, ndax jamono bi mu amee ixtilaat la wala avant muy am ixtilaat la. Voilà, loolu ilmu taarix ak ilmu tabaqa moo la koy jàngal. Par exemple ci téere xadis yi ak téere taarix da nga ciy gis lu baree bari nga dégg ñu naan la, surtout téere jarh wa ta'dil yi, diw sàngam déggee na ci diw sàngam ci année tel wala ci année bi muy am dabt, wala ñu ne la diw sàngam déggee na ci diw sàngam ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Par exemple, fulaan samia min fulaan baada an ixtalata, diw sàngam déggee na ci diw ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Loolu li la koy xamal moom mooy xam ilmu tabaqa ak kii ak taarix. Exemple, misaal bi, Xaalid Ibnu Taxmaan Abul Ala al Kuufi, Ibnu Ma'in dafay wax ci moom ne ixtalata qabla mawtihi bi 10 sinin wa kaana qabla zalika siqatan. Maanaam dafa am ixtilaat avant muy décédé, 10 ans avant muy décédé. Am na ñoo xamante ne dañoo am ixtilaat un an avant ñuy décédé, am na ñoo xam ne dañoo am ixtilaat 6 mois avant ñuy décédé, am na ñoo xam ne dañoo am ixtilaat seen dernier jour yi avant ñuy décédé. Donc xam exactement kañ la nit ki am ixtilaat, ça t'aide souvent à déceler xadis bi ñu jëlee ci moom, kañ lañ ko jëlee ci moom, ak ndax jamono bi ñu koy jëlee ci moom fekk na mu ngi wér wala fekk na mu sénile. Léegi par exemple Xaalid Ibnu Taxmaan mi, Ibnu Ma'in dafa wax ci moom ne am na ixtilaat avant muy décédé de 10 ans, donc sénilité bi duré na 10 ans, mais avant loolu mu ne la kaana siqatan. Kon bépp xadis boo xamante ne jëlee nañ ko ci moom avant 10 ans yooyu noonu, Dafay nekk xadis bu wér. Mais xadis bu ñu jëlee ci moom après ces 10 ans wala durant ces 10 ans du nekk xadis bu wér. Beneen exemple mooy boo xoolee tarjama ku mel ni Abu Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i, da ngay gis boroom xam-xam yi dañuy am kii trop tadqiq trop ci ixtilaat bi mu am, kañ la ko am ak ñan ak ñan ñoo jëlee ci moom, parce que ku bëri ay xadis la, ku bëri ay riwaaya la, kañ lañ jëlee ci moom ak ñan ak ñan ñoo jëlee ci moom. De sorte que da ngay gis par exemple ku mel ni Buxaari ak Muslim, dañ lay wax ne ñoom li ñu riwaaye jëlee ci xadisu Abu Ishaq as-Sabi'i yépp, xadisu ñi nga xamante ne dañoo jëlee ci moom avant ixtilaat bi. Waaye nag par exemple boo demee ci lu mel ni Tirmizi wala ñoom Nasaa'i, da ngay gis Nasaa'i ci Amalul Yawmi wal Layl ak kii, da ngay gis dañ lay riwaay, dañuy riwaay ci Abu Ishaq as-Sabi'i ci ñoo xamante ne ni jëlee nañ ci moom ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Ku mel ni Ibnu Uyayna par exemple, Sufyaan Ibnu Uyayna. Sufyaan Ibnu Uyayna siqa la, il est fiable, il est honorable, comme seen règle yi ñuy joxe. Mais problème bi mooy su jëlee ci Abu Ishaq as-Sabi'i, xadis bi dafay am problème. Ndax lan? Parce que jamono bi muy jëlee ci Abu Ishaq as-Sabi'i, fekk na Abu Ishaq as-Sabi'i am na ixtilaat. Vous comprenez? Xaaral ma defal leen di exemple bu ndaw. C'est-à-dire boo amee par exemple Moodu mu nekk koo xamante ne ku fiable la, ku honorable la. Léegi Moodu moomu noonu jëlee ci Abdoulaye. Abdoulaye ku fiable la, ku honorable la. Mais problème bi mooy Abdoulaye am na jamono boo xamante ne dafa am sénilité ci dundam wala dafa am perte de mémoire. Léegi Moodu moomu noonu, malgré sa fiabilité, Abdoulaye malgré sa fiabilité, bu fekkee jamono bi Moodu di jëlee ci moom dafa fekk ginnaaw bi mu amee sénilité la, boobaa dañ naan la xadis bi dafay am problème, du wér, malgré que ñoom ñaar ñëpp ñu fiable lañu. Wala par exemple bu fekkee ne Moodu ànd na ak Abdoulaye jamono bu yàgg, supposons ànd na ak moom plus de 20 ans, léegi Abdoulaye dafa am sénilité ci 19e année bi par exemple. Léegi dañ naan la Moodu li mu déggee ci Abdoulaye yépp ba jusqu'à 19e année wér na, waaye li mu déggee après 19e année wérul, parce que dafa fekk Abdoulaye am na seen ixtilaat. Lii bu ko nit ki xàmmeewee, dana tax léeg-léeg suñ la indilee xadis, même bu fekkee comme cours bi ñu doon jàng démb, buñ la indilee xadis, même bu fekkee ñaar ñi ci nekk wala ñi nekk ci chaîne bi yépp ñu fiable lañ, ñu honorable lañ, ñu nangam lañ, tu sauras faire la différence entre kii kan la déggee ci moom, kii kañ la déggeewul ci moom, ainsi de suite, ainsi de suite, yi nga xam ban ngay jël ak ban ngay delloo. Exemple ku mel ni Ibnu Shihab az-Zuhri, ak li muy nekk siqa ci boroom xam-xamu xadis yi, am na ñoo xamante ne Ibnu Shihab az-Zuhri su jëlee ci ñoom, wala am na ñoo xamante ne suñ jëlee ci moom dañ naan la xadis bi wérul. Voilà. Ibnu Salah dafay wax ne, Ibnu Salah boroom Muqaddimatu Ibnu Salah, mu ne ixtalata Abu Ishaq as-Sabi'i wa yuqaalu innahu sami'a Sufyaan ibnu Uyaynata minhu ba'da ma ixtalata wa taxayyara xifzuhu qabla mawtihi. Maanaam Sufyaan ibnu Uyayna ak li muy nekk siqa yépp, dafa déggee ci Abu Ishaq as-Sabi'i ginnaaw bi Abu Ishaq as-Sabi'i amee ixtilaat. Kon riwaaya Sufyaan ibnu Uyayna jaar ci Abu Ishaq as-Sabi'i dafay am problème. Voilà. Beneen bi mooy Abnaasi dafay wax ne qaala baadu ahli l-ilm kaana qad ixtalata wa innama tarakuuhu maa Ibni Uyayna li ixtilaatihi. Maanaam saay bu xadis ñëwee nga gis Sufyaan ibnu Uyayna jëlee ci Abu Ishaq as-Sabi'i, dañu koy bàyyi, dañuy bàyyi xadis boobu parce que dafa am ixtilaat jamono bi muy jëlee ci moom. Waaye nag léeg-léeg xadis mën na ñëw, lii tamit beneen sew-sew la bu nit ki war a bàyyi xel. Xadis bi mën na ñëw ci Abdoulaye mu jëlee ci Moodu, te jamono bi Abdoulaye di jëlee ci, jamono bi Moodu di jëlee ci Abdoulaye, fekk na Abdoulaye am na ixtilaat ba pare. Mais xadis bi dafay wér parce que fekk am na yeneen yoon yuñ ko mën a jàngee. Jàngoon nañ ko ci suñu cours yu njëkk ya, saxiixun li xayrihi, xasanun li xayrihi, saxiixun bi majmuuci turuqihi ak yu mel noonu, shawaahid yi ak mutaabaat yi ñuy kii. Voilà. Mais du tee yoon boobu moom mënees na cee dut baaraam ne yoon bi wérul. Léegi tamit xadis mën na ñëw am yoon yu bari te yoon yépp benn du ci wér. Naka noonu itamit seen ñàkk wér yooyu noonu dafay fekk du wut ñàkk wér bu chronique, de sorte que danañ mën a Jàng benn bi ak beneen bi mu dem xasanun li xayrihi. Léeg-léeg nag ñàkk wér gi mën na nekk ñàkk wér bu chronique boo xamante ne benn du mën a jàng sa morom. Par exemple, Abu Zur'a dafay wax ne Zuhair Ibnu Muawiya siqatun illa annahu samia min Abi Ishaq as-Sabi'i ba'da al-ixtilaat. Zuhair Ibnu Muawiya siqa la, waaye dafa déggee ci Abu Ishaq as-Sabi'i ginnaaw bi mu amee ixtilaat. Imaam Ahmad dafay wax ne iza sami'ta al-xadisa an Zaida wa Zuhair fala tubaali. Maanaam bu fekkee dangaa déggee xadis ci Zaida wala ci Zuhair, bul inquiété wu, sauf bu fekkee ne illa xadis Abi Ishaq, sauf bu fekkee xadis bi xadisu Abu Ishaq as-Sabi'i la. Maanaam ñoom ñaar ñooñu bu fekkee dañoo jëlee ci Abu Ishaq, boobaa nag fais attention. Par exemple ma ne la Abdoulaye ak Moodu suñ la nettalee xadis bul ci inquiété wu, sauf bu fekkee dañ laa nettalee xadis jëlee ci Moussa. Ça veut dire que Abdoulaye ak Moodu ils sont fiables, authentiques, siqa, mais buñ la nettalee ci Moussa problème am na. Loolu mooy deuxième point bi. Troisième point bi ci faida yi nga xamante ne moom mooy mën a tax nit ki xam njëriñu jàng ilmu tabaqa ak ilmu taarix. Est-ce que du ma couper gars yi parce que damaa bëgg a raccourcir cours bi tey ndax dama xaw a jàpp. Bon, nañ jeexal troisième point bi après ma dagg leen. Troisième point bi mu ne bi ilmi taarixi wa tabaqa arafa al muhaddisuuna maxraja kulli xadisin. Maanaam ci ilmu taarix ak ci tabaqa ci la boroom xam-xamu xadis yi xamee génnuwaayu bépp xadis. Fa arafu anna xadisa kaza innama yarwihi fulaan an cheikhihi fulaan an fulaan ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ci lañ xamee ne xadis sàngam bi diw sàngam moo koy riwaay jëlee ci diw sàngam mu jëlee ci yonent bi, xadis bi diw sàngam moo koy riwaay jëlee ci diw sàngam mu jëlee ci yonent bi. Exemple, xadis innamal amalu bi niyaat, ñu ne la xadis Seydina Omar la, xadis wax ne Abu Talib mu ngi safara, xadis Abu Hurayra la ak Saïd ibn Musayyib mu jëlee ci baayam. Beneen riwaaya bi riwaaya bu ñu askan Abbas ibn Abdul Muttalib la, beneen bi riwaaya bu ñu askan Abu Saïd al Xudri la. Maanaam ci façon xam-xam boobu ci ngay xamee génnuwaayu bépp xadis. Et boo xamee génnuwaayu bépp xadis yi tamit ci ngay xam ban xadis nga war a dugalaat ci cage bi ak ban xadis nga war a bàyyi mu jàll. Ba pare itam ci xam-xamu ilmu tabaqa ak taarix ci lañ mën a defee tamyiz ci itqaan bayna tariqil muttasil wal munqati, maanaam mën a xam ban yoon moo jokk ak ban yoon moo dagg, ak tamit ban yoon moo ñëwee lafzu bi ak ban yoon moo ñëwee lafzu bale. Exemple, di nga gis xadis boo xamante ne ni am na ñetti yoon, waaye ñetti yoon yi ñaar yi dañoo ñëw sans précision, beneen bi ñëw troisième bi ànd ak précision, te fekk moom bi indi précision boobu wérul. Exemple, xaaral ma jox la benn exemple. Am na benn xadis ñi ne yonent bi dafa wax ne bu nit ki xamoon li nekk ci bàkkaar ci romb ci kanamu kuy julli, maanaam traversé kanamu kuy julli, dana ko jaral mu taxaw 40. Lafzu boobu la utiliser, 40. Léegi baatu 40 boobu noonu yoon yi ci ñëw préciser wuñu, benn yoon ñëw daal di ne 40 jours wala 40 ans wala 40 mois. Léegi bu fekkee ne xam nga 40 bële yoon yooyu yëpp buñ supposé ñu wér, baatu 40 kese la ñu wax, préciser wuñ 40 jours wala 40 minutes wala 40 heures wala 40 mois wala 40 ans wala 40 kii. Ñi am benn yoon bu ñëw préciser 40 jours te fekk yoon bi préciser 40 jours wérul, d'accord. Léegi naka ngay xamee yoon bi indi précision bi moom wérul malgré précision bi ci nekk, nga xam ne ziyaadatu ilmin la ci matn bi nga xamante ne moom la ñu am, yoon yële ñàkk indi précision yi ñoom ñoo wér. Boobaa ñu ne la façon xam-xam bi moo la koy jàngal. Danañ ci indi ay exemple ba pare dinañ ci am ay exercice incha allah. Misaalam par exemple Shu'batu ibnul Hajjaj mu ne ahadisul xakam, bu waxee xakam mu ngi ci jublu al xakam Ibnu Utayba ak Miqsam, mu ne téere la.
Wala lu ñu bind la lu dul juróomi xadis. Ali ibnul Madini ne wax na Yaxya, maanaam Yaxya al-Qattaan la ci jublu, ndax Shu'ba daf koo lim? Mu ne ko waaw, Shu'ba daf kaa lim. Mu ne ko yan juróomi xadis la? Mu ne ko mooy xadisu witar ak xadisu qunuut ak xadisu azimatu talaaq ak xadisu jazaau mislu ma qatala min an-naam, aaya alquran boobu noonu, atte bi jazaau mislu ma qatala min an-naam yaxkum bihi zawi adlin minkum, ak xadis bi wax ne góor buy dikkal soxnaam te fekk mu ngi ànd ak mbërëg. Maanaam juróomi xadis yooyu kese, waaye leneen li ci desit lu ñu kii la. Donc gis nga précision boobu nga xamante ne Shu'ba def na ko ci xadisu Xakam Ibnu Utayba ak Miqsam. Yàgg naa leen wax ne imaam Shu'ba, c'est l'un des boroom xam-xamu xadis yi ma ëpp respect ci ñoom, pour beaucoup de raisons. J'ai un grand respect pour lui. Dafa am honnêteté intellectuelle bu bari, te danga koy fekk ci yoo xamante ne ni daanaka ay mawaqif la yoo koy nawee léeg-léeg. Shu'ba ibnul Hajjaj. Alors xoolal exemple bi ma leen jox sax mu ngi nii, bi ma leen di jox sax mu ngi nii. Par exemple xadisu Abi Jahim bu mu jëlee ci Abu Nadra, mooy ci wàllu romb kuy julli ki, arbaina la wax, xayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Léegi amul benn précision lu dul ci ab xadisu Abu Nadra, moom mu ñëw ne ndax xamul ndax arbaina yawman la wax wala shahran wala sanatan. Léegi nag ñi am beneen xadis bu jaar ci Ibnu Uyayna, mu jaar ci Abu Nadra, mu ne la kaana an yaquuma arbaina xarifan. Gis nga kon précision ñëw na te fi la indiwul woon précision. Quatrième point bi mooy bokk na ci njëriñ yi la xam-xamu tabaqa ak taarix mën a jural, mooy ci la boroom xam-xam yi di jaar pour xamee kuy fen ak ku dul fen. Exemple, am na benn raawi bu tudd Suhayl Ibnu Zakwaan, dafa wax ne jëlee na ci Sayyidatuna Aïcha, te bi muy wax loolu daf ne dafa jëlee ci moom, fekk dafa dajeek moom ci Waasita. Waasita benn dëkk la. Am na benn téere sax bu tudd taarixu Waasita, ki ko bind mooy Waasiti, benn dëkk la. Léegi boroom xam-xam yi naka lañ def ba xam ne dafay fen? Mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha tuwfiyat qabla an yaxutta al-Hajjaj madinata Waasita bi dahr. Maanaam ki nga xamante ne moom moo rëdd dëkk boobu noonu, maanaam ki sanc dëkk boobu mooy Hajjaj Ibnu Yusuf. Sayyidatuna Aïcha génn na àdduna lu yàgg avant Hajjaj di sanc dëkk boobu. Xaaral ma jox leen exemple bu jege. Tey jii su nit ñëwee ne la dajee naa ak Baye Niass ci ban dëkk moo gën a jege ci dëkk yi ñu mujj a créé fii ci Sénégal? Bon, disons dajee naa ak Baye Niass ci dëkk bu tudd Nouvelle Ville de Diamniadio par exemple, la ville futuriste de Diamniadio. Dajee naa fa ak moom, mu wax ma nangam ak nangam, te fekk Nouvelle Ville de Diamniadio boobu noonu Macky Sall moo ko rëdd par exemple, moo ko créé. Baye Niass génn na àdduna lu jiitu Macky Sall di nekk président, sàkkaa di rëdd Nouvelle Ville de Diamniadio. Kon automatiquement soxlawul ngay lijjanti dara, wax jooju du dëgg, automatiquement mënul nekk dëgg. Léegi kay da nga dem xooli leneen, mais loolu moom mënul nekk dëgg. Voilà, je sais pas ndax exemple bi ma joxee baax na, mais quand même quelque chose du genre. Daf ne dafa dajeek Sayyidatuna Aïcha ci Waasita, te xam nañ ne Waasita Xajjaaj Ibnu Yusuf moo ko rëdd par exemple. Sayyidatuna Aïcha génn na àdduna lu yàgg avant Xajjaaj di rëdd Waasita, donc mënta. Voilà, aéroport de Diass, très bien, merci, merci Albouri. Maanaam nga ñëw ne dajee na ak Baye Niass benn jour ci aéroport de Diass, mu war a voyager, ma nuyu ko, mu jox ma nangam ak nangam, dénk ma nangam ak nangam. Te ñun xam nañu ne aéroport de Diass bi Ablaye Wade moo ko commencé, Macky Sall moo ko inauguré.
Baye Niass génn na àdduna lu yàgg balaa aéroport de Diass di exister. Merci pour l'exemple, c'est beaucoup plus pertinent. Vous voyez, donc façon yu mel noonu tamit boroom xam-xam yi des na ciy jaar léeg-léeg. Di lekk nag ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa gudd lool, macha Allah, maa si ñoom Cheikhuna Rachid yi ak ñoom Omar Thiam. Soo leen waxee yu mel ni, dañ naan la diine du xel, yow da ngay utiliser sa xel, bàyyi sa xel mi ngay utiliser. Fekk yow utiliser woo sa xel, maanaam li ngay wax ay règles yu boroom xam-xam yi tëral la, yow tu n'as fait que wax ko ci olof, parce que ñoom xëy na li ñu tàmm mooy nga ñëw arabal ba pare doog a firi ci olof, ñu doog a xam ne li ngay wax dëgg la. Mais bon, Yàlla nañu Yàlla musal ci xam-xam bu gàtt. Xam-xam bu gàtt ak sikkim bu gudd ñooyam, musiba lañ ci nit. Sëñ Omar Thiam, waa ji waxoon ñu wàccee ma ba pare saaga ma démb, dugg na ci live bi. Daa mel ni maa ngi gis commentaire am sànq sax. Mu ne dafa yëg ci live wahabi si, ñu wàccee ko, saaga ko. Astaghfirullah alazim. Alors donc boo leen ko waxee, dañ naan la diine du xel, fekk yow waxoo leen lu dul li boroom xam-xam yi wax. Yow tu l'as juste dit en wolof pour ne pas perdre du temps, voilà. Mais ay règle la yu boroom xam-xam yi di jaar. Exemple bi ma leen jox sànq, maanaam bu ñu indee xadis ne la Abu Hurayrata nee na Abu Talib bi muy génn àdduna, yonent bi daf ko ne waxal laa ilaaha illallaah, mu bañ. Boo leen laajee fan la Abu Hurayrata fekkee wax jooju noonu ak kan moo ko nettali, ndax moom bi muy dugg ci lislaam fekk na Abu Talib génn àdduna ba am 10 ans, ñu ne la diine du xel. Te fekk boroom xam-xam yi dañuy jaar ci loolu ci xam-xamu tabaqa ak xam-xamu taarix pour saxal yenn affaire yi. Wala par exemple ñu ne la Abu Talib bi mu bañee génn, bi mu bañee wax laa ilaha illallah, aaya bi dafa wàcc, mooy maa kaana linnabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Boo ñëwee ne leen aaya bi mu ngi wàcc ci suratu Tawba ca Medina, fekk na Abu Talib génn na àdduna ba am 10 ans, naka la mën a wàccee ci moom? Ñu ne la diine du xel. Te fekk yow tu n'as fait que faire la liaison entre la vérité historique ak un récit bu ñu la jox boo xamante ne ça colle pas avec la véracité des faits. Ñu ne la diine du xel. Non, mais démb yéeg na, mais daf ñu reetaan la moins 5 mu yàq suñu concentration kay. Nee na gars yi dañ ko wàccee ba pare saaga ko. Moom affaire métti na ko trop, ñi wàccee ma ba pare saaga ma. On continue. Boo delloo ci muqaddimatu Saxiix Muslim, da ngay gis par exemple Mualla ibnu Irfan dafa wax ne xaddasana Abu Wail qaala xarajna wala xaraja alayna Ibnu Mas'udin bi Siffin. Maanaam Abu Wail dafa nettali ne Ibnu Mas'ud génn na fekk ñu toog, maanaam génn na ci ñun, mooy ñëw na ci ñun ci Siffin. Xool leen exemple bi. Fa qaala Abu Nuaym, Abu Nuaym, bu ñu waxee Abu Nuaym duwul Abu Nuaym al Asfahani borom Xilyatul Awliya, mais ñu ngi ci jublu Abu Nuaym al Fadl ibnu Dukayn, sëriñu Buxaari la. Abu Nuaym daal di wax ne ataraahu bu'itha ba'da al mawt, ndax dangaa ndax Ibnu Mas'ud dañ koo dekkil ginnaaw bi mu dee? Parce que li wér ci taarix mooy Ibnu Mas'ud mu ngi génn àdduna l'an 32 wala 33 de l'hégire, avant jeex xilaafa Seydina Ousmane. Waaqiatu Siffin bii ñuy wax mu ngi am ci jamono xilaafa Seydina Ali, ginnaaw bi mu jëlee xilaafa gi ba am 2 ans, deuxième année xilaafa Seydina Ali. Kon naka la Ibnu Mas'ud mi génn àdduna, disons des années avant, naka la mën a ñëwaatee ñu koy gis ci waaqiatu Siffin? Bu dee suñu doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi la, dañ naan la diine du xel, bul àtte diine ak xel, isnaad bi wér na, man bu isnaad bi wéree awma ci problème. Bu dee suñu doomu nijaay sufiyanke yi la, maa su ñoom Omar Thiam gi di téye si guddi, ñoom dañ naan la xëy loolu tajal lii la, daf koo gis ci alamul xay bi, karaama la, yow loolu mënoo faa yegg, loolu mënoo faa yegg, boo ko yeggul doo ko xam. Moom noonu lañ la koy waxee. Diine ji dafa neex, wallahi dafa neex. Ku nekk ak façon bi muy tojee bopp jën a xam daal. Suñ doom bàjjen dañ naan la sanad bi wér na, ñun amuñ ci problème. Iza soxa sanadu faqad soxa al xadis, wa iza saxa al xadisu fa huwa mazhabi. Bu dee suñ doomu nijaay la, ñu ne la non, yow loolu beneen martaba la, loolu maratibul butun la, tajalliyaat la, dafa def tajalli ñëw feeñu ko ci alamul xaybi, xanaa gisoo mu ne la commencé di la nettali seen manaamaat yooyu ak seen gént yi. Mais les faits sont les faits. Les faits mooy Ibnu Mas'ud génn na àdduna l'an 32 de l'hégire, waaqiatu Siffin mu ngi am ci jamono xilaafa Seydina Ali, 2 ans ci xilaafa gi, te Ibnu Mas'ud ci xilaafa Seydina Usmaan la génne àdduna. Explique moi naka la mën a nekkee. Duñu la jox explication mukk, te soo insister ñu yéefeeg loola génnee la ci diine ji.
Mbokk yi, xaaral ma coupé live Facebook bi ak TikTok bi, continuer ak sama élèves yi. Bala xaaral ñu joxe exemple yi, après ñu daaneel, incha Allah. Donc falaa yakunu Ibnu Mas'ud xaraja alayhim bi Siffin. Kon Ibnu Mas'ud mënta nekk ne ñëw na fekk leen ca Siffin ñu toog, mënta nekk, mustahil. Beneen bi mooy loolu di nga ko fekk ci muqaddimatu Saxiix Muslim, di nga ko fekk itamit ci yeneen ci téere. Beneen bi mooy yahud yi benn jour dañoo génnee benn téere boo xamante ne ci jamono xilaafa Banul Abbasiya woon, yaakaar na vers l'an 447 de l'hégire. Ñu jékki-jékki génnee benn téere, benn lettre boo xamante ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen na wàcceeloon jizya ne buñ ko fayati. Léegi élèves yi tardé tey daa mel ni bëri nañ de. Birane, daa mel na ngaa tardé yàgg Lamine de. Alors léegi ñu ne.
Tey dama tardé, dama demoon si benn dëj, maa ngi jégalu bu baax. Suñu benn dëkkandoo la yaayam wàññeeku yoon, ma jaar.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna yaa rabbi. Ñu ngi koy jàll.
Semaine yi passée dama amoon ay black out central, moo tax taluma woon kii, dama doon yendu central fanaan fa.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg kay. Damaa yéex a gis sa message, maa ngi ko gis dernièrement. Mbaa problème bi kii na rek, résolvé wu na.
Waaw, rétablir na, normal laat na léegi, alhamdulilah.
Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Marhaba. Lamine, naka voyage bi? Mbaa yegg nga ci jàmm? Alors donc bi ñu bindee kii bi, nu mu tuddati?
Sëñ bi, ñu ngi ci yoon, ñu ngi ci yoon, incha Allah, yeggaguñ de. Incha Allah, ñu ngi dellu, desee nañu another 7 hours.
Incha Allah, yàlla na Yàlla yóbbu la si jàmm yaa rabbi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Donc bi ñu ñëwee, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a wàcceel jizya. Ñu daal di indi benn lettre boo xamante ne dañ ne Seydina Ali moom moo ko bind. Et léegi buur bi nga xamante ne moom la ñu indiloon mbir mi, wala wazir bi nga xamante ne moom la ñu indiloon mbir mi, mu daal di oo Xatibul Baghdadi, présenté ko lettre bi, ne ko loo ci xam? Gis naa ci benn filmu Ibnu Taymiya par exemple, ñu joué benn scène bu mel noonu, comme si que affaire bi ci Ibnu Taymiya la xewoon. Dans les faits, li am mooy ci jamono Xatibul Baghdadi la woon, ci jamono Xatibul Baghdadi la woon. Hadith du jour nee na: rajulun mubtadi la tasma'u ilayhi. Góorgóorlu nga jàng arab bu baax, nga xam ni ñuy taabiré li nga bëgg a wax, après nga doog a ñëw, parce que li nga bind nii du arab. Voilà, balaa ngeen di ñëw di xaste, da ngeen di jàng li ngeen, maanaam li ngeen bëgg a wax, ngeen jàng naka ngeen koy mën a waxee ba pare. Waaye yéen, Yàlla nattu na leen, mënu leen a wax arab, mënu leen a wax olof, mënu leen a wax benn làkk bu nit dégg, ba pare ngeen ñëw naan da ngeen di xaste. Seen musiba daf leen a waroon a doy bu bëgg tubéy ngeen taxaw ci seetu di jooy seen bopp, waaye ngeen nekk fii di des fous triquets de première classe. Alors léegi bi ñu ko présenté Xatibul Baghdadi, élèves yi nee nañ ngeen may leen cours tay bi. Non, may leen ay minutes daal lañ leen ci may, li ci des ñu continuer. Bu ngeen bëggee ñu may leen cours yi, da ngeen ñëw inscrire, ngeen am accès ci cours yi. Wax naa leen ne dina am ñoo xamante ne dina résilier seen kii, kon dina am ay places yu disponible. Venez si ça vous intéresse. Bi mu ko présenté, non mais xam nga balaa ngay critiquer sax, da ngaa war a xam naka ngay critiquer ba pare. Mais yow mënoo bind taabir bu baax, laa ci arabe, laa ci français, laa ci olof. Boo làkkee kenn du xam li ngay làkk. Bu dee làkk wax la, expression orale la, mënoo wax wax ju set ju nit dégg, ba pare nga taxaw naan da ngay critiquer. Gas suuf si dugg ci moo leen gënal seen dund gi, dee moo ko gën. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alors keroog Xaadimul Xuraan defoon na lu mel noonu, moom tamit ñëw bind fi wax joo xamante ne nii xaw ma soose la bëggoon a bind, xaw ma arab. Voilà, mu ne utruku bi taani lii, xaw ma la. Xam nga façon yu mel noonu da nga koy dégg sa bopp bi di metti. Allahu mustaan. Léegi biñ ko présenté Xatibul Baghdadi, Xatibul Baghdadi daal di ko ne haza muzawwarun, maanaam lii fabrication la, maanaam lu ñu fabriqué la. Buur bi daal di ko ne min ayna laka haza, fan nga teg ne lu ñu fabriqué la? Mu ne ko fii shahadatu Muawiya wa innama aslama aamal fatxi. Aha, Gis ngeen yéen ñiy wax naan ay seen waa ji dafa tuub ci amu Xudaybiya, calmez-vous, calmez-vous. Voilà, aslama amal fatxi wa fatxu Xaybar kaana sanata sab'in, maanaam dafa tuub ci amul fatx ba pare, te fekk lettre bi ñoom yahud yi dañoo wax ne ils prétendent que lettre bi dañ ko bind ci fatxu Xaybar, te fatxu Xaybar mu ngi am l'an 7 de l'hégire. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu, mais gis ngeen façon raisonnement bi ma doon def ci ba ñuy waxtaan ak ñoom ci Abu Talib, même raisonnement boobu moom la boroom xam-xam yi di wax, moom la boroom xam-xam yi di doxee. Et pourtant bi ma ko waxee dégg naa ci lu nekk, ay da ngay utiliser sa xel, bàyyil sa raisonnement yi. Macha Allah, da ngeen di war a wàññi seetaan film yi. Bu ngeen bëggee diine da nga koy jàng ci téere, mais ngeen wàññi seetaan film yi ak di gëstoo ci Google. Bu dul loolu nit dana ñëw def benn raisonnement scientifique, rationnel, intellectuel, ngeen foog ne ci xelu boppam la ko jëlee, fekk boroom xam-xam yi ci téere yi façon raisonnement boobu la ñuy doxee. Xoolal léegi Xatibul Baghdadi raisonnement bi mu doxee. On lui a présenté une lettre boo xamante ne on a prétendu que yonent bi moo ko bind. Yonent bi moo ko kii, kon moo autorisé ñu bind ko. Seydina Ali moo ko bind selon ñoom, te lettre boobu selon ñoom ñu ngi ko bind l'an 7 de l'hégire. Regardez, l'an 7 de l'hégire. Xatibul Baghdadi automatiquement raisonnement bi mu def nekku fa di xool ay isnaad bi wér naag siqatun udulun xawma lan wasaqahu ibnu diw ibnu fulaan. Automatiquement il leur a dit, dafa xool les dates, mu ne leen lii mënul nekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne premièrement da ngeen a wax ne bokk na ci témoins yi témoigné lettre bi mooy Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya mu ngi tuub amal fath, te lettre bi da ngeen koo daté nga ne l'an 7 ci Xaybar la, te Xaybar mu ngi am l'an 7 de l'hégire, donc tëb na benn. Ñaareel bi bokk na ci seede ngeen ne Saad ibnu Muaz, Saad ibnu Muaz mu ngi génn àdduna ci yawma Bani Qurayza, maanaam ci xare Banu Qurayza. Banu Qurayza avant Xaybar la de 2 ans, maanaam l'an 5 de l'hégire. Xaybar mu ngi am l'an 7 de l'hégire, donc 2 ans avant. Kon kooku naka la mën a nekkee témoin ci lettre bi? Xoolal façon raisonnement bi, façon raisonnement yi nga leen di jox, ñu naan la diine du xel, diine du xel, daay utiliser sa xel mi da ngay nekk yéeféer. Mu ngi mel ni tey jii nit ñëw ne la Baye Niass bi muy dem Chine moom ak Omar Thiam ñoo àndoon. Automatiquement nga ne ko mais yaa axi, Baye mu ngi dem Chine dans les années 60, 1960. Sëñ Omar Thiam mi judduwul 1960, boobu fekk na ganeegul àdduna. Wax ji wérul. Mu ne la non, yow da ngaa bëgg a weddi sama sëriñ, yow sama sëriñ ci maratibul butun moom moo nekkoon manteau bi Baye soloon. Loolu suñ doom nijaay ñoo koy wax moom, mais bu dee suñ doom bàjjan yi la, ñoom dañ naan la diine du xel parce que isnaad bi wér na, donc da ngay gëm wala nga dee. Maa ngi leen di couper fii, ah, maa ngi leen di censurer, ma continuer ak sama élèves yi. Jërë ngeen jëf. Prenez soin de vous, prenez soin de vos cœurs, prenez soin de vos nerfs. Bu leen kenn énervé. Jàpp leen toujours que ni nit su ñëwee pour énervé la, soo fexee ba énervé woo yaa gagné, incha Allah. Su nit ñëwee pour merloo la, bu nit ñëwee pour xeex ak yow, ba fexee ba xeexu leen yaa gagné. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen bi jaay rasulillah, def ñu nekk ay ndimbal ñeel l'islam, def l'islam mu nekk ndimbal ñeel ñu. On se donne rendez-vous peut-être. Ceddo, Ceddo, maa ngi ziar. Non mais xam nga gars yi buñ la gisee nga kii torop dañuy foog ne lu ñu xam xamoo ko wala lu ñu mën mënoo ko, te fekk mën ngaa sol même tànk tubéy ak ñoom, da nga leen di jéggal rek, da nga am dépassement bu ñu amut. Donc mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Am leen bonne humeur boo xamante ne ni moom ngeen di partager tout le temps, de leen dégager énergie bu positive, de leen dégager onde yu baax, bu leen xëlti xëlti geeg pëcc pëcc gi jaru ko. Te surtout surtout voilà, dee leen laal déodorant yu neex, xet yi di neex, te ngeen di soccu, di brosu, di utiliser ay bain de bouche. Ngeen di tudd Yàlla itam, bokk na ci liy dalal nit. Loo am xam-xam boo ci boolewul tudd Yàlla, sa xol bi foo toll day tàng, ngay mer di créer ay faux compte di saaga nit ñi. Jaru ko. On se calme et on se désenflamme. Voilà. Bu ngeen soxlaa ñu au pompier tamit, numéro bi 18 la. Ba ci kanam incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf yéen.